Ñu koy wax Serigne Mountakha Gueye. Serigne Mountakha, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Ak alhamdulilah, ñu ngi leen di delloo siyaare, di leen nuyu, di leen dalal jàmm, ahlan wa sahlan.
Waaw, Serigne Mountakha, bu ñu bëggee xam wàllum organisation bi, ci yan anam ngeen ko taxawalee ak nan ngeen ci waxtaanee?
Waaw, wàllu organisation bi mooy niñ ko waxtaanee ak niñ ko defee moom mooy njaboot bu bokk. Ndax bu dee njaboot goo xam ne ñoom ñëpp ci daara ji lañ nekk, jàpp naa ni seeni mbir du jafe, ndax ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ndigal moo la fi indi loo xam ne bu jeexee da ngay delluwaat ci daara ja. Kon loolu moom yaakaar naa ne organisation bi yàgg nañ ko def, ndax xam naa ne su ma juumul depuis 2008 ba léegi ñu ngi fi. Kon nag yaakaar naa ne soo ko xoolee dañ la jox ci 14 at, xam naa jëm ci côté yooyu.
Dëgg la.
Organisation moom métti na, méttiwut, waaye nag tawfeex la, ndax ahlu tarbiya wa tarqib di kulli ma yaxtam bi xidmati Cheikh al Khadim, nga xam ne Cheikh Amadou Mountakha moo ko tànnal boppam, tuddee ko njabootam gi mu yaral boppam. Ñooñu ñoo seddli ko ci ay xaaj. Ñenn ñi ñu indi leen fii ci teen bi ñu di ko organiser, ñenn ñi yóbbu leen ci barab ba, ñenn ñi tamit ñu yóbbu leen ci kër Soxna Jaara ga, ñenn ñi yóbbu leen ca jumaa ji.
Waaw, Sëñ Mountakha, bu ñu bëggoon xam barab bi depuis kañ la tàmbali?
Waaw, barab bi de depuis kañ la tàmbali ci ndox mi?
Waaw.
Ginnaaw bi màggal gi taxawee daal, ci la ndoxam Poroxaan moom feeñ ci saaxir. Waaye lu jik loolu tamit Soxna Jaara moom mi ngi fi woon, doon jëfandikoo ci ndox mi, di fi roote. Nga xam ni bassin teen bi moom la doon roote. Au lieu que nag ni nit ñi ñëwee nii nag ngir di ci barkeeru ci ndox mi nag, loolu gannaaw bi dëkk bi gentee ba Cheikh Mamadou Bassirou su moom defal ko tawfeex yi, mu feeñ ci ay loxoom ba mu yilif ko, nga xam ne ku yilif ko Sëñ Bassirou yaa yilif Poroxaan.
Dëgg la.
Ca la barkeelu bii nag ñu sécurité waat teen bi ba ndox mi mën a génn, nit ñi di ko barkeeloo.
Waaw, sëñ Bachirou, bu ñu gisee sëñ Mountakha, bu ñu gisee barab bi daanaka dañ ko yeesalaat ci ndigalu sëñ Mountakha Bassirou, loolu yéen jàngat ngeen ci am yéen?
Waaw, dafa bokk ci barabu war ma rek, ndax dëgg la ab teen la rek boo ko jàppee ci teen yi.
Dëgg la.
Waaye wuute na ak teen yi, ndax romb ñu ay teen ñëw fii te taxul ñu taw. Kon buñ ko yeesalaatee, jamono moo dem ba toll foo xam ne nit ñi xam nañ ko, tey nit ñi ñoom soxla nañ ko.
Dëgg la.
Kon loolu moo waral rek ñu defaraat ko.
Dëgg la.
Ndax yaakaar naa ku fi ñëwoon at yu njëkk ya, mën nga fee bañ a fekk miir bii.
Dëgg la.
Mën nga fee bañ a fekk teen bi nii ñu ko liggéeyee. Waaye jamono moo doxee noonu. Te it boo ko deful nii, nit ñi mën nañ la ëpp doole ba daam, ndax léeg-léeg tamit liggéey bi day dem ba yàgg, day débordé bu complètement.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax barrière day mujj ma nit ñi dañ koy daane.
Su ko waaw.
Bu ko defee foofu daanaka sun mbokki takk der yi daan xaw a sonal ñu bëri ci ay ba keroog ñu koy waat.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Léegi nag lii mu collecté woon, maanaam bu loolu amee, da ngay daal di tëj bunt yi nga xam ne moom moo nekk ci teen bi.
Dëgg la.
Génn ci biti nag, réglé ko pare doog ubbiwaat teen bi.
Waaw, bu ñu xoolee daanaka sécurité ren bi moom maanaam dama naa mucc na ayib, ndax débordé wul yenn débordé yi tax ñuy wax, ndax boo xoolee at yi ca ginnaaw barab bi pour nga am fi ndox sax lu xaw a jafe la, bu xënte beeg yooyu noonu. Kon yow ren jii na nga gisee organisation bi noonu?
Waaw, organisation moom takk der yi lañ ko àndal. Takk der yi ñoom moom lañ ñuy booleel heure bu ñu fi ñëwee.
Dëgg la.
Ñoom nag li jëm ci wàllu sécurité bi moom mooy seen wàll. Waaye li jëm ci wàllu doxal nag liggéey bi, maanaam war a root, war a duy, war a ubbi saañ, war a régler ab yooyu, loolu moom donga yee ko yore. Waaye nag li nga xam ne civil du liggéeyam, loolu bu Yàlla dogalee mu am ci, su boobaa ñoom seen cër lay doon.
Jërëjëf si Mountakha Gueye. Kon daal kaddu yaa ngi noonu, leer na nañ. Moom mi nga xam te ne moo jiite waa axlu tarxiya, muy fédération bu am solo. Wax dëgg Yàlla, daanaka taxawaay nañ taxawaay bu am solo ci barab bi, rawatina tamit ca jumaa ja. Wax dëgg Yàlla, seen taxawaay rafet na lool, seetlu nañ ko, ndax yaakaar naa ne organisation bi moom jaar na yoon lool lool. Kon daal dañuy ñaan Yàlla defal leen tawfeex bu baax a baax a baax ci liggéey Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne ci ngeen nekk. Suñu borom yokku leen ci ca kaw a kaw a kaw, mboolem képp ku ci nekk rek, saa borom dimbali la, defal la tawfeex. Dëgg Yàlla, suñu xol sedd na ci bu baax a baax, am nañ contentement bu baax a baax. Lan ngay nuyu waa axlu tarxiya ak lan ngay leen di ñaax?
Waa kay, ñu ngi sant mbokki ahlu tarbiya wa tarxiib yëpp, di leen ñaanal sunu moom defal leen ngërëm ak sëriñ bi, ndax loolu rek la ñuy wut moo ñu fi indi. Waaye defal ko mboolem koo xam ni daal Ñëwoon nga ci barab bi ngir Soxna Jaara, jàngoro joo fi indi woon wala loo fi indi woon rek, yàlla na ko suñu borom saafara. Yéen suñu borom taxaw leen ba seen wisaarookaay bi dem ba ñu xam ko ci àdduna bi yëpp, ba mu nekkaat ci leneen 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 lu dul lii, incha Allah.
Amiin. Waa kay, jërëjëf. Kon mbokk Ahmadou TV, yéen a ko gisandoo. Ahmadou TV moom diine ji la fi nekkee, rawatina ki nga xam te ni mooy Seexul Xadim, ndax yaakaar naa ne Soxna Jaara mooy ndeyu mbër. Kon yaakaar naa ne kuy liggéeyal Seexul Xadim rek, war ngaa liggéeyal Soxna Jaara lu ko ëpp. Kon daal dañuy ñaan Yàlla defal ñu tawfeex bu baax a baax a baax. Kon fi la ñu yemale jotaay bi ba ci kanam, incha Allah. Jërë ngeen jëf.